Ñun ñépp dañuy bokk melo, bokk gis-gis, bokk gëm-gëm. Inna xalaqnaakum min dhakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qaba'ila. Limaza? Li taarafu rek. Waaw. Xam nga Yàlla loolu yëpp bu ko defee, loolu yëpp bu ko defee, dafa am loo xam ne enrichissement mutuel la. Boo demee ci ay bindu Sëñ Touba, di nga gis ni lu bari dina am lu muy jëlee ci Abdul Xaadir Jeylaani, ci Kuntiyu yi, ci Tijaani, ci keneen ak keneen. Noonu nga koy fekkee feneen ak feneen ak feneen, parce que enrichissement la. Su ñëpp bokkoon nekk benn xeet, benn waaso, benn diine, benn gis-gis, benn affaire bi day dem ba dootul saf. Waaye boo demee ci bii am loo jàng, boo demee fële gis beneen boo fa mën a jëlee. Loolu moo taxoon lii am. Waaye bi loolu yépp amee nag, lam ca teg mooy lañu boole moo ëpp solo. Nañu jàpp ci loolu. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Moo ci ëpp solo, moo ci ëpp solo, loolu moo ci ëpp solo. Loolu rek moo ci am solo. Na ngeen ngoy, na ngeen jàpp, na ngeen am dëgër lay ci benn bum bi, muy bumu islam bi leen boole. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili. Loolu moo ci am solo. Gis nga lii mun nga wër àdduna ba mu daj. Li ma gëm man mooy amul ku ko gën a dégg Sénégal ak suñuy mag ak ni ñu tëggee réew mi. Amul ku ko gën a dégg. Waaye niñ koy dundee dafa weesu sax Sénégal léegi. Ndax sëñ Muntaxa bu jëlee cent ñaata millions, 100 millions yónnee ko Turquie, xoolul ndax ñi fa nekk ay murit lañu wala ay tijaan wala ay xaadar, waaye ay jullit lañu yu nekk ci jafe-jafe. Waaye gëm naa ne bu ñu woon jullit sax, ndax ñun xam nañu àq yi ñu amalante suñu biir, dina ko def. Kon nitu politique bu xamul réew mi nu mu tëgg te xamul lan mooy cëslaayu diine ci dund bi, ci diggante yi, li jëm ci ibaadaat moom suñu diggante ak suñu borom la. Waaye ku xamul li jëm ci muamalaat, li nga xam ne moom mooy santaane yi, moom moo jàpp ni Moom mooy jàpp ni nit kooku, nit ku xamul loolu, nit ku xamul loolu rek mooy xeeb nitu diine yi, ba jàpp ni mun ngaa ñëw toog ci nitu diine ne ko gis nga waa jële may gis, waa jële may gis, ku yées la, ku bon la. Mooy li ñu doon def yoon alayhi salaam rek, daan doon dogaale gaay ci buntu dëkk ba, neen am na waay bu fa nekk, ab shaayir la, làmmiñ gi neex na, bu ngeen demee fàtte leen seen nopp. Suñu nitu diine yi ñoo ñu jàngal ñun, te xam nañ li nga xam ne moom la ñu santaane ci kuy ñëw di andi xibaar. Waaw, xam nañ ko de. In jaakum fasiqun bi nabayin fatabayyanu. Moo tax ñu gëm ni sénégalais yi yeewu nañu. Manipulation yi bëri na, manipulation yi bëri na, jaxase gi bëri na, sos gi bëri na. Ñu koy def nag jëmale ko ci ñaar. Benn bi ñu ngi ko jëmale ci nitu diine yi, rawatina kilifa yu mag yi. Tey démb damay waxtaan ak benn kilifa, mu ne ma dama seeti woon kilifa sàngam, waaye moom dañ koo andil benn vidéo boo xam ne ba nga jaaree ci dëkkam ci jamono campagne bi, danga ko tuddul, gërëmoo ko, ziyaare woo ko. Ma ne ko waa xaaral ma dem ci YouTube génne vidéo bi yónnee ko, ne ko xoolal à partir de une minute et quart moom laa njëkk a tudd. Mu ne ndekete ñoom dañoo dagg li ñuy dagg, dem toog ci kilifa ga ne ko gis nga waa ji dalay xeex wala yéegu la wala naw la. Yooyu nag bis bu ne ñu dund ko, bis bu ne ñu dund ko. Moo tax njàngaleem diine, xam nga bi alquran naan in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu, loolu ban siècle la woon? Est-ce que boobu nit mënoon na xalaat ni vidéo dina am ba ñuy dagg di monter wala sax ñu jël ay voix di ko reproduire? Ma profité nag di waxtaan ak sénégalais yi, ndax bëri na samay mbokk sénégalais loo xam ne lu ñu xëy dégg ko rajo rek pour ñoom dëgg la. Lu ñu xëy dégg rajo rek jàpp nañ ni dëgg la. Bu xibaar ñëwee nañ ko settantal, ndax li ci Yàlla doon bañ mooy nga lor koo xam ne wax loo xam ne dina la dugal wala yu mel noonu. Loolu la ci Yàlla doon bañ. Bëri na koo xam ne su moyetul de li muy wax ci nit te xamul nit ka, bis bu ne ñu wax loo ko loo xam ne xamul nit ka, mun na lor ñu bëri de. Kon ñu ngi gërëm suñuy kilifa diine, di leen wax ni ñun doomu réew mi lañu. Yàlla bokk lañu fépp nag, fépp lañu bokk. Ni dañuy wax Casamance Casamance rek, alhamdulilah. Waaye fu ñu mën a génne ci Sénégal ne fii aw ma fi ay mbokk lenke laa wax nag amut. Juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, jàngee fi, bëgg réew mi nag mbëggeel gu amul fu mu yem.
Bëgg réew mi, mbëggeel bu amul fu mu yem. Gëm ni nag li ñu Yàlla wàccee ci kaw suuf, ndax nag ñun ñëpp dañoo am mission. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa la waxoon, waaye xalifa boobu kenn ku nekk day commencer sa kër, sa quartier, sa commune, sa département, sa région, sa réew, sa continent. Loolu mooy suñu mission ñun ñëpp. Di wax tamit ni bër na lu ñuy wax ni am na ay ndaw yuy woote ci ñun, te léeg-léeg ñu wax lu ñagas lu jëm ci kilifa yi. Ma waxaat ko fii ni ma ko waxoon 5 at ci gannaaw ci màggalu Tuuba. Képp ku yëkkati lu àndul ak orma teg ko ci deru kilifa diine, bokkoo ci ñun, bokkoo ci ñun. Ku ko def bokkoo ci ñun. Ndax it wax ji bëri na, waaye kilifa diine yi demuñu ci kenn, nit ñee leen di fekki. Ña nga toog fi ñu toog di liggéey la ñuy liggéey, te Yàllaa ngi ciy def sutura, jullit ñi jàpp ci. Te it am nañu sañ-sañu am seen xalaat.